Chers téléspectateurs de Yegle TV, bonjour ou bonsoir, ça dépend de quel côté du globe vous vous trouvez. Alors, où que vous soyez, qui que vous soyez, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci àndandoo bu rafet bi ngeen di ànd ak ñun à chaque fois, parce que c'est pas évident. À chaque fois bu ñu tàmbalee, ngeen bàyyi li ngeen doon def, daal di ñuy topp fii ci biir Yegle TV. Comme ni ñu koy waxee, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal, même à travers le monde. Votre émission yi Thiey Li revient encore une fois pour vous donner le maximum, mais également pour vous donner du bien, pour vous servir. Aca da leen di jaajëfal ci àndandoo gi. Thiey Li nag tey ni mu ñëwee dafa doy waar, ndaxte dama ànd ak ñaar ñoo xamante ni ñoo ma mën man tarkal la. Waaw, kenn ki moom laay njëkk dugal. Xam nga jamono, xam nga di góor da ngay grand. Waaw, la galanterie dafa baax quoi. Bàyyi ma njëkk dugal soxna Caba. Caba.
Axma.
Nuyool, nuyool, nuyool Caba, bàyyi ma jox la parole ba pare. Bu yàkkamti di nga dugg.
Ay ci mu ngi noonu, amati naa mbégte ak contentement saa su nekk rek, comme ni ñu koy faral di amee bis bu nekk. Waaye di nuyu Axma bu baax a baax, di ziar tamit bu baax Aba le vrai, di kontaanee téléspectateurs yi nga xamante ni ñooñu safoo saa su nekk rek, di ñu kontaanee, di ñu gunge ci suñu émission yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal. Tey nag mu nekk Thiey Li. Thiey Li nag, su ngeen ko déggee xam ne émission bu neex la, émission bu war a yaatu la, ñu waxtaanee lu am solo. Axma dina ci ñëw, ñu yaatal li xew si dëkk bi, lëmbe lëmbe xolu mag ñi, dugg ci ruuwu xale yi, yaatal ci rek.
Ah, loolu Loolu daal yaa ko wax.
daal foofu daal di toj.
En tout cas, ci kanam tuuti dina leen dégtal li nga xam ni war nañ ko waxtaanee, mais laataa ñuy waxtaan dina def benn parenthèse ci li fi jot a jaar. Ñoom seen xam nga jógee ci bés bu rëy, mais bu loolu weesoo, à part Thiaba, am na ci benn booy Grand Dakar bu toog fii, waaye day bandi bandi lu rek nag. Man loolu te xoola maa man rek la ëpp doole nag. Loolu ma si gën a neex, te dafa ñeme bandi bandilu. Aba le vrai, mon ami très cher, bonjour ou bonsoir.
Waaw, maa ngi lay siyaar, ndaanaan bi la siyaar, la kontaan bu baax a baax, di amaat mbégte vraiment, contentement bu rëy teew fii nii, fas yéene waxtaanee ci émission bu mag bi di Thiey Li. Waaye di nuyu nga xamante ni suñu jigéen, suñu xarit si sa Caba, maa ngi lay siyaar di la kontaanee, di nuyu les Sénégalais de la diaspora au niveau de Grand Dakar, Ndiaye Tali Soudé, maa ngi lay siyaar di la kontaanee bu baax a baax, Aba le vrai.
Aba le vrai. Yow nga bandi bandi, maa leen di siyaare bu baax a baax, Aba le vrai.
Mais noonu la Ndax Thiey Li la ñuy def te dafa fas yéene rafet suñu Sadio.
Ah. Ah waaw, ci kanam tuuti dinañ leen si digtal aslëf ci li nga xam ne war nañ ko waxtaanee, lu demee ni ki ci wàllum mbëggante, wàllum amour, wàllum sentiment. Tumuranke na nag ci jamono yi, daanaka mbëggeel moom. Caba, daa mel ni yaa ngi bëggante de.
Non, man bëggante wu ma, xale laa quoi.
Caba, sa waa ji dina la mere de, yaa toog ci télé bi ni bëggante woo.
Non, maa ngi bëggante, mais pas bëggante yi nga foog quoi.
Yaa ngi ñëw nag.
Xam nga kuy naan di nëbbatu su mandee feeñ. Maa ngi bëggante, mais pas bëggante yi nga ko foog, parce que man amaguma jotu bëggante quoi, dama bëgg a dóor waa ba ci kanam.
Waaw, mais dafa am koo xam ne moom dafa pare pour bëggante ak yow. Pare na quoi. Moom Day xaar.
Kooku wax day xaar. Day xaar.
Ah, moom en tout cas moom daal pare na pour bëggante ak yow. Nee na pare na pour jox la xolam, ah nga teel ko xolam, ah nga def la ca war.
Est-ce que amul ku ma jox xolam?
Te mi ngi, ah, kon yaa ngi bëggante.
Non, pas bëggante, mais est-ce que nekkul am na ku ko jiitu quoi pour jox ma xolam ba pare?
Waaw, dama ni kon mi ngi bëggante.
Mais war naa mën a bëggante, non?
Waaw, mais néew ma bëggante wala dama la laaj, dama la ba xam yaa ngi bëggante léegi, nga ni ma non, bëggante woo.
Maa ngi bëggante, bien sûr, maa ngi bëggante.
Ñaara bëggante ñaar.
Non, benn benn, man moom dama fidèle quoi.
Da nga fidèle ak sa diggante Yàlla nga fidèle.
Waaw, mun naa ko waat quoi.
Aba, Aba, ana soxna si?
Ñoo ngi fi.
Ñoo ngi fi.
Ki sérieux wul de.
Waaw, ñoo ngi fi, maa ngi def coucou, leen siyaar.
Kan la, nu mu tudd? Kan la, nu mu tudd? Wax ma si kenn, wax ma si kenn.
En tout cas Yegle TV, maa leen siyaar.
Gars yi dañoo doy waar. Xam nga am naa fi taxaw fii wax soxna si.
Waaw, coucou.
Waxuñu dégg.
Man am naa fi taxaw wax fii soxna si léegi léegi en direct, Sénégal yëpp di seetaan. Am naa fitam, mais yow cat dafa sew, man dama koy bañ wax ni catuma, mais yow sérieux woo.
Mais lu tax nga ne sérieux?
Ana soxna si, ngeen ma ñoo ngi fi.
Waaw, ñu ngi fi, maa leen dégg.
Mais pourquoi góor ñi mën na fidèle?
Ah waa, góor ñi de.
Nga ni jabar bi ku ko xool xam ne nii, ah, ku lan la, ku xam ne nii, ah, roof na bii boor, roof na bee boor.
Non, man moom benn boolaa rof quoi.
Ci digg bi.
Ci digg bi rek.
Waaw, en tout cas amul weng, amul def nii.
Non, Di koy tàllal daal Man.
Ci digg bi rek, jubal rek. Moom dafa jub nag. Moom dafa jub, moom ko jub la. Caba, tey boo ma doon wax ci mbëggeel, góor bu la bëggee noo koy xamee tey?
Bon,
Parce que xam nga lu tax ñuy waxtaanee mbëggeel? Saint-Valentin maa ngi ñëw. Xam naa ni sax dinañ amal plateau yu doy waar fii ci biir kër gi Jour Saint-Valentin bi en direct na leen koy jox.
Yu yéeme.
Mais tey dañ ciy brief, maanaam waxtaan ci mbëggeel. Tey mbëggeel nañuy waxtaanee 100 %. Dama leen di jox yéen it ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci commentaire yi ngeen dolli ñu. Bu baneen yoone bu ñu toogaatee ñu jël li ngeen wax waxal leen ko askan bi. Caba, góor dëgg bu la bëggee noo koy xamee?
Bon Axma, laaj nga lu am solo, laaj nga loo xamante ni rek koo ko laaj rek mu koy dund rek xolam day daal di neex, parce que mbëggeel moo nekk li nga xamante ni si nii ci xol lay dugg. Waaye damay faral di wax naan bu duggee mu nekk mbëggeel bu dëggu, dootul mun a génnaat.
Ndeysaan.
Parce que nee naa la mbëggeel fi réew mi toll nii, ku wax te waxoo mbëggeel rek waxoo dara.
Ndeysaan.
Paa yaa ngi bëggante, mère yaa ngi bëggante, xale yaa ngi bëggante. Kon mbëggeel rek a fi nekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu jëm nag ci fête bu mag, fête boo xamante ni ndeysaan dañuy faral di wax naan ku ne làngal ak sa waay, bu neexee ak bu mettee. Waykat yi way nañ ko, waaye ñun tamit ñu koy dëggal mu le 14 nga xamante ni ku nekk da ngay toog ak ki nga bëgg ngeen di waxtaan. Mbëggeel sax du ma ni benn jour la, mbëggeel chaque jour la, parce que nit ki nag saa yoo gisee ki nga bëgg rek sa xol dafay neex, nga kontaan, parce que ki nga bëgg boo ko déggee rek da ngay firi, da ngay xàppi, am contentement. Moo tax mbëggeel daal buñ ciy débat dama foog ni du jeex daal, parce que loo xamante la ni dafa neex ba warul jeex. Man loolu laa jàppee mbëggeel. Dinaa ci gën a yaatalaat, ma bàyyi Aba Le vrai.
Aba. Aba, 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 dañuy waxtaane lu doy waar loo xam ni ku ne mën na cee wax ba suba.
Ku ne Si mën a wax ba suba, mais en tout cas kii si Diaw nii ku maîtriser mbëggeel.
Mbëggeel. Moom mbëggeel log la. Il est elle est elle est elle est ag elle est agrégée en mbëggeelogie.
En tout cas maîtriser na ko, mais dafa doon aspect boo xamante ni dafa sensible.
Dafa sensible quoi.
Sensible.
Dafa sensible.
Mbëggeel foo ko nattu rek weesu na ko.
Ndeysaan.
Ngay jàkkaarloo moom chaque jour, everyday, di déggante wala gisul.
Ndeysaan.
Jaaxle.
Nga ni ma.
Toogee sa heure wàcc jot gisul la, paniqué.
Ndeysaan.
Teg choc.
Mbëggeel.
Fan nga ne waa foo ne bee foo ne.
Ndeysaan, mbëggeel.
Yooyu yëpp ay xeetu mbëggeel la daal.
D'accord.
Mais dafa am bés bu spécial. Chaque jour mbëggeel la, comme ni ko si sa Thiaba waxee, mais bés bii nii moo si raw. Bés bii nii ñëw nii le 14 février. Moo si raw daal. Te boo dañuy faral di wax ku ne àndal ak sa waay. Muy neex maa muy metti, waaye nag man xam nga fan laay gën a jàpp ca bi muy metti. Mbëggeel boobu laay jàpp.
Ndax jamono yi sa ex yi gaa yaa ngi woote de, Aba, Aba, Aba.
Aba le vrai, Aba le vrai.
Hein?
Mais
Mais ñoom ba muy metti nañ daw. Kon fii mëntu fi am dara.
Pour may ko waa Yegle TV, am na si koo xamante ni vraiment au fond du cœur ma jàppale bi muy metti quoi.
Ndeysaan, mi ngi fi, mi ngi fi.
Bon, mi ngi fi, mi ngi fi vraiment.
Moom mooy première position.
Waaw, moom mooy lépp fondam.
Non, non, dama ni.
Mais Aba, lu tax yow ngay ragal di wax ki nga bëgg? Doo ñemee nga wax ki nga bëgg pour nit ñi xam ne yow mii, bon, ki nga bëgg ñor na la, saf na la. Mais sànq ba tey damay faral di dégg nga naan ñoom ak ay affaires yooyu noonu quoi. Yow dafa mel ni booy bi sérieux wul de.
Waaw, mais ki nga bëgg da nga koy nëbb.
Non, non.
Ah kay.
Ki nga bëgg.
Ki nga bëgg.
Non, non.
Ki nga bëgg da nga koy nëbb.
Man ki ma bëgg du ma ko nëbbu.
Yow. Waaw, mais ki nga bëgg da nga koy nëbb ba bis bi jot.
Yow koo bëgg?
Kan?
Yow.
Man ki ma bëgg ma mi ngi nii di ma seetaan, moom xam na ni moom laa bëgg, mais dama koy nëbb ba bis bi jot. Bu bis bi jotee da ngeen xam ni kii laa bëgg.
Waaye yéen ay mbaraankat ngeen quoi.
Non.
Du ma ci sori.
Mbaraanu ma de, Mbaraanu ma de, man du ma mbaraan, man dama sérieux.
Mais wax ko kon. En direct mu lay seetaan.
Dama sérieux. Dama sérieux, fidèle teg ci. Képp ku ma xam-xam ne man dama fidèle. Man sama àdduna ba muy doon ba may doonee ax ma ba léegi le con bi may wax ba mu koy doon ba léegi, fàttalee ko bu ma fu ma amee ñaari copine, man benn rek. Te ki ma nekkaloon démb ak barki démb ba tey jii moom lay nekkal, te ba suba moom lay nekkal. Bu ma demoon ba doon ay milliards yi milliards yi milliardaires, moom lay nekkal.
Ndeysaan, loolu foog na.
Ndax moom laa bëgg.
Nga kii stratégie bi muy teg nii mu ko maîtriser. Lu mu wax nii bu dee ñett la, ñett ñëpp toog ñi foog
Ndeysaan, ku nekk foog ni maa ko moom. Foofu laay waxee ak yéen, parce que nit ki tamit da nga war a gëm fi réew mi toll nii sax.
Ndeysaan.
Man mbëggeel-
Abaa, yow comprendre sax li ma lay wax nii, comprendre sax.
Non, non, ay dóor la, man gëm naa lool, parce que fi réew mi toll nii nag mbëggeel 100 % yombatul de, surtout yéen xale yu góor yi. Ba xale yu góor yu bëri instant bi nii dañ lay wax ni yaa fi nekk, yaa fi nekk, fekk ni yow or que nekkoo fii, am na ñeneen ñu fi nekk. Moo tax mbëggeel bu dëggu yombatul gis. Am na nag, mu ngi am, am na ñoo xamante ni ba tey ñi ngi bëgg, mais mbëggeel dëggantaan bëreetul quoi, parce que am na ñoom ay bëgg intérêt la ñuy bëgg, am ñoom dañuy bëgg ngir alal, ñii di bëgg ngir matériel. Bon, moo tax munoo xamee ku bëgg te Yàlla tax ak ki nga xamante ni dafa bëgg ngir leneen.
Mais ki may wax nii, man ki may wax nii daf ma bëgg te Yàlla tax.
Mais ki ngay wax am na tur, non?
Non, mais bu fekkee dama am 10 copine, ki nga xam ni moom bëgg te Yàlla tax moom xam na ko.
Non, mais moom mënu ko xam.
Non, du ma ko wax. Xam na ko moom, dama koy wax. Ba ñu nekkee presque def nañu presque 6 ans wala 7 ans, du 100 francs bu ma mas a ñaan, moom xam na boppam.
Ah kon.
Daf ma bëgg te Yàlla tax. Mais nag du c'est pas forcé ma toog fi wax turam par force. Ragaluma wax turam, ragaluma ko de, ragaluma ni diw laa bëgg, ragaluma ko.
Mais ki nga bëgg, est-ce que yow jaar nga koy nëbbu?
Non, xamal tax ma koy nëbb. Waaw, foofu damay ñëw. Xamal tax ki nga bëgg nga koy nëbb. Xam nga dafa am ñoo xam ni seen làmmiñ lu ñu dégg wala seen nopp lu ñu dégg mu yàqu. Daf ci am ñoo xam ne lu ñu xam mu yàqu. Daf ci am loo xam ni daf ci am nit ñoo xamante ni lu ñu xam du yegg.
Te siiw du jaami borom.
Te siiw du jàmmi borom. Te kooku Yàlla dogal na ni moom xam na ne man xam naa. Léegi nag man loolu sax du débat bi. Waaw, ka ma bëgg ak ka ngeen bëgg sax du débat bi.
Mu ngi daw deuxième de.
Waaw, non, dawuma deuxième. Toog naa, toog, mais toog naa plateau en direct wax ko carrément ni diw laa bëgg, en direct wax ko.
Loolu fort na.
Nit ñi woote ni ma kan nga bëgg, ma jaaral ci turam. Moom émission bi moom seetaanu ko sax, parce que moom pour te dire du ma sax seetaan.
Moom bëggeelu indo la.
Moom du ma sax seetaan. Donc loolu du débat bi. Débat bi mooy jigéen bu la bëggee dëgg, nan nga koy xamee ca ba bu la jigéen bëggee, jigéen maam jigéen bu bëgg góor, nan nga koy xamee? Yan maanaam yan caractère lay yor wala yan façon lay def nga xam ni kii dalaa bëgg?
Waa jigéen bu nekk ak ni ngay bëggee góor, parce que am na jigéen yoo xamante ni buñ la bëggee dañ lay jox sa lépp, dénk la tamit seen lépp, parce que am na jigéen yoo xamante ni si suñ la bëggee Dañ waa seen lépp.
Lépp, lépp.
Bon, lépp nag su ma ko waxee du lépp lépp loo xalaat, parce que yow xam naa ne fi ngay tubbee pax bi ak man fi may waxee kàmb bi bokkul quoi.
Ah, man de waxuma de.
Parce que su ma nee lépp rek bul foog ni lépp lépp.
Man Man daal dama man dama laajte rek.
Non. Non. Su ma nee lépp dafa am fu ma ko teg.
Aba dama laajte rek. Ah ba
Non, su ma nee dénk ko sa lépp, parce que tamit nit ki soo ko bëggee, dama foog ni waru leen réeroo, da ngeen war di diisoo, di waxtaan, parce que am na góor ñoo xamante ne dañuy yàq jigéen. Am na góor ñoo xam ne dañuy yàq jigéen, mais am na góor ñoo xamante ne si nii dañuy jàppale jigéen, surtout bu ñu xamee ne yow xale nga, xamoo foo xamoo caaxaan, dañ lay téyele sa bopp, sàmmule la sa ndaw. Mais am na góor ñoo xamante ne si ñoom dañuy yàq jigéen. Nañ ma baal ci kàddu gi, mais dafa am góor ñoo xamante ni yàq jigéen moo leen tax a jóg. Jigéen ju la bëgg yomb na xam, jigéen ju la bëgg moom ngay jox 2 dërëm mu génn ni 10 000 nga ko jox. Jigéen ji la bëgg mooy toog ci ay moromam di la sagal, di la soulager, di la suturaal, fekk ko ni or que yow defaroo ko dara, mais lu mu yor rek wala lu mu sol wala moom lu mu liggéeyal boppam ñàkk ko rek, su toogee danaan Axma moom ko jox.
Mooy Farmata.
Fekk que ni Axma joxu ko dara, moom ay 100 francs la koy jox, mais moom bu génnee 100 francs yooyu 10 000 francs la koy jox. Mais nag des fois mu toog ak ay xaritam yoo xamante ni si dinañ ko comprendre.
Farmata.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Mais ndeysaan loolu la ñu mën a jigéen bu am sak ak jigéen bu am sutura, parce que nit ki nit ki am sak Yàlla dalay sagal, ndeysaan, mooy Fatmata.
Ndeysaan, kookoy Farmata. Wallaay ndeysaan.
Bu yàggee mu ñëw.
Wallaay kookoy Farmata.
Moo tax jigéen bu bëgg góor yomb na ràññee. Des fois sa papa dóor la wala sa yaay dóor la, bàyyi diw, nga ni diw duma ko bàyyi parce que diw mi yorul lu mu la jox, nga ni non, diw duma ko bàyyi. Kooku ngor moo tax góor googu noonu saa yu yoree rek dafa war a fàttaliku li ko kooku daan defal. Mais am na ci góor ñoo xamante ni dangay nekk ak ñoom ba dara dul dara, nga dem ba ci biir Yàlla may leen tijjil seen buntu wërsëg. Bon, ñoom fàtte nañ ni Faatu moomu ñu nekkaloon ba ñuy sonn ba démb di metti, Faatu lañu nekkaloon. Léegi nag tey ñu xool beneen ummi boo xamante ni ummi sonnul, ummi fekkewul metti mettit, Faatu mi doon daj lépp bu metti ba Faatu fàtte nañ Faatu.
Mais loolu ku ko def gis ko.
Waaw, souvent rek am na ñu koy def di ko gis, mais am na ñoo xamante ni moom Yàlla di leen di xaw a fàtte ci àdduna. Bon, luñ def duñ ko gis quoi. Papa dañuy ndamu, mais à la fin seen mujjeef fi ñuy mujjee quoi du doon lu nice.
Waaw, moom laa la wax, moo tax mooy gis gi.
Waaw, jigéen bu bëgg daal dafay joxe ba mu jeex. Par exemple man su ma bëggee damay joxe ba mu jeex.
Ndeysaan.
Parce que man noonu laa mel quoi. Su ma nee diw la rek diw la, mais su ma nee du diw du diw.
Ndeysaan.
Ba pare nit ki soo bëggee da ngay bëgg kenn ñu xam ne kii nga bëgg.
Ak a doy waar.
Ak doy waar.
Ndeysaan. Mbëggeel dafa doon lu doy waar, c'est l'amour.
C'est l'amour.
Waaw, Dina lu nekk ci moom.
Aba.
Mais fenn rek laay waxaat foofu noonu. Des fois di nga defar jigéen comme wax ko si biir wax, di nga dem ba si biir mu wor la. Waaye man tey à travers Yegle TV defar naa jigéen, man mii Aba la mu jàpp ma mbëggeel bi suñu diggante, mu fonk ma ba tey jii ma
Ndeysaan.
Mbëggeel fu mu commencé mu ci mbëggeel si xarit lañ commencé.
Ndeysaan.
Si xarit nga nekk si ay jafe-jafe, ñu si jàpp, ñu jógee foofu noonu mbëggeel bi ba ñu jógee mbëggeel boobu mu dëggu nag, tey nga may jàppale si biir boor, di ma jàppale si biir boor.
Ndeysaan. Aba, Aba.
Mais nag bëri na si jamono yi ñu toll nii nii, jigéen yi nekk si temps bi nii nii. Lu ñu rafet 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 rafet, jaruñu dara. Waaw, amul benn njëriñ. Lu dul comme ni nga ko waxee, ah kii am na lii dama koy topp, kii am na lee dama koy topp.
Nañ loolu moom lu ñu bëgg la. Mais penses-tu que ba xam mbëggeel yu njëkk yi, maanaam suñu yaay yi ñu doon sëyee ak xale léegi ni ñuy sëyee, différence bi doy na waar de. Est-ce que sëy mi ngi am ba léegi, sëy?
Sëy mi ngi am ba tey. Sëy mi ngi am ba tey. Comme ni nga ko waxee, mais dafa manqué carrément pour nga gis ñiy sëy. Ñiy sëy ña ngay sëy ba tey.
Célibataire bu maîtriser sëy ngi, vas-y.
Ndax damay dëkk ay marié, damay gis lu bëri, réalité dama koy gis. Da ngay gis ki mun muñ. Sëy te Yàlla tax.
Te Yàlla rek tax.
Am koo xam ne bu dëgëree abaa xaw a dëgëree noo commencé na koo tàcc.
Ndeysaan.
Xaw ma woon lii déggaale woo woon lii. Mais ñiy sëy ñu ngi sëy, ñu ngi toog fii Dakar Njaay fii di sëy. Di bëgg Axma. Axma mu joxe dépense gisuñu ko, bu joxul dépense gisuñu ko. Mi ngi fi ba tey.
Ndeysaan.
Mais dafa manqué aspect.
Dafa manqué.
Mais lan moo ko waral? Foofu lañ war a dugg, lan moo waral loolu?
Waaw, mais waaw kay, mais li Caba ñëw foofu avant ñuy dugal.
Ndeysaan, sànq sama mag yu baax yi ci seen plateau bi rek wax nañ ko, mu nekk tamit lu am solo. Sëy sag la, parce que souvent da ngay gis koo xamante ni si ni mu ngi sëy ak jëkkëram, bu génnee nga foog ni kii jëkkëram mu ngi ko jox ay millions, fekk jëkkëram joxu ko. Ndeysaan, su añee du reer wala su reeree du ndékki. Mais sag la, nit da ngay yow yaay sagal sa bopp, Yàlla sagal la. Mais boo sàggee sa sag rek, Yàlla sàggi sa sag. Parce que des fois dañuy wax ni nit ki nga àndal di taaba taaba, wala nga ànd ak nit ki mu yor bikkitu mbagg, kooku foog naan bu yoree magasin du dem di la bàyyi, bu dee gore la. Mais am na ñoo xam da ngay ànd ak ñoom di taaba taaba ba ñu yor bikit wala magasin, fàtte démb. Dafay bëri. Moo tax nag jigéen ñu bëri dañuy dem ba ñii ay vengeance, dañuy venger wu, parce que tamit am na yoo xam te ni du neex ci xol quoi. Mais tamit da nga laal sànq point bu am solo, nga ni am na ci jigéen ñoo xam te ni jaratuñ dara. Ñi daan jar dara ñu ngi jar dara ba tey, parce que fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp yaa nga fa. Parce que ñii bon ñi ngi bon, mais ñii baax ñi ngi baax. Am na ñoo xamante ni fëkk yóbbuwu leen quoi, gisuñu ma Sàmba lii la am, dañu war a am loolu. Non, non, mu ngi am.
Waaw.
Xam nga ñu baax ñi ñooy yàq ñu bon.
mais niwul Amul, niwul amul, moom généralisé wul, moom généralisé wul. Mais Caba, yow sa génération.
Sama génération boo ci wax. Non, non.
Waaw, si si.
Problème ko.
Caba, jamono yi may wax ak yow, sa génération, comme ni nga ko waxee Aba, liñ ci gën a nemmeeku mooy dañu matérialiste de trop.
Mais loolu si yarin la rek, parce que loolu ci yarin bi la, parce que non, ci yarin yow ci lan nga ko bëgg a yóbbu? Ci foo ko teg yow loolu?
Ñoom ñoo xulli seen i bët teg ko foofu te waruñu fa teg seen bët.
Vraiment.
Mais jigéen da ngay rëy bët. Bañu ma loolu, da ngay rëy bët, mais rëy bët ak ay façon, pas buñ la nee jigéen, mais jigéen da nga war a rëy bët. Jigéen da nga war a rëy bët.
Léegi rëy bët ci ban façon?
Rëy bët ci façon bii mooy lenn la. Buñ nee jigéen day, parce que sénégalais moo tax buñ nee jigéen da nga fii sa yaay ku fi wéetal sa doom da nga ko naan da ngay rëy bët. Ñu waxante dëgg, gis nga jigéen, buñ ne jigéen da ngay rëy bët rek, ñu foog ni jigéen ay affaire de alal la. Gis nga nit ki da nga war a dugg ci koo xamante ni si nii kii nii munal na la sa lépp. Yaa ngi dégg? Mais tey nga dugg ci koo xamante ni si nii Waaw, lépp Yàlla moo ko am.
Mais lépp Yàlla rek ko am.
Non, bien sûr, am na ñu mën a seen jabar lépp te teewul sëyaluñ leen.
Non, non.
Am ñoo xam mënaluñ seen jabar dara te ñoo ñu ngi toog di muñ di góorgóorlu.
Non, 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 non. Non, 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 je suis pas d'accord.
Non, non, damay da ngeen ciy d'accord, xam nga man da ngeen ciy Parce que tey jii nii am na kuy may jabaram ay millions te kooku jabaram sëyalu ko sëy bu baax.
Je suis pas d'accord.
Am koo xamante ni si ni jabaram da koy may ay 2000, ay 5000 te kooku mu ngi toog di muñ.
Wax dëgg ma la. Caba. Caba.
Kenn xamul lu mu ñàkk ak lu mu ñàkkul.
Caba. Caba.
Yow laay déglu.
Jigéen kenn mënu ko yoral léppam. Jigéen loo ko jox am na lu mu bàyyi.
Bien sûr. Loolu nga foog ak jigéenam.
Non, non.
Parce que dafa am ñoo xam dañu doylu, am ñoo xam te ni doylu wuñu.
Am na ñuy
Yàlla moo bindee noonu. Ki doylu, loo ko jox mu doyloo loolu.
Loolu dëgg la.
Ki doyluwut, loo ko soo ko joxee loo xamante ni sax moom dangay leen li doy na ko, parce que dafa doyluwut. Yaa ngi dégg? Nit ki nag, comme li ngeen di wax, man du ma d'accord loolu, parce que man dama d'accord ni jigéen ku nekk moom da nga koy suturaal, da nga koy sagal ci kam ci kaw nag boo ko yoree.
Non, non, pas ji Mais loolu pas jigéen sax, même xar boo ko yoree sa biir kër da nga koy yor ni nga ko war a yoree.
Forcément la. Di nga ko jox ngooñ. Boo ko joxee ngooñ mi dina la rey ak jooy.
Waxatuma la ak nit. Waxatuma la ak nit.
Yaa ngi dégg?
Bah ouais.
Kon nag jigéen boo ko yoree ci kaw nga mun ko nga defal ko, ci kaw munoo ko, ndax parce que dañuy faral di wax def loo mën, wax loo mën, soo tëddee da ngay nelaw ba daal di yandoor. Yaa ngi dégg? Bu kenn forcé, comme sànq rek li nga wax laay ñëwee, parce que am na jigéen ñi nga wax ni du ñëpp ñoo bëgg ay alal, du ñëpp ñoo bëgg ay matériel, xam nga. Parce que tey jii nii am na koo xamante ni benn yéreem boobu muy sol, xoolul ku sol ñetti yéreem. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Parce que kii am benn armoire yére moom di sañse, am na koo xam mu ngi ak ñetti yéreem yoo xamante ne heure bu soloo da ngay foog ni kii moo am xaalis, kii amul xaalis. Nee naa la sañse baax la te yaram moo koy dégg. Yaa ngi dégg? Parce que tey amour moo nekk loo xamante ni si ni dafa su fekkee lu sincère la si yow, yow xooloo ku góor ki lii la am wala ku kii lii la ñàkk. Yaa ngi dégg? Booy sëy da ngay sëy te Yàlla tax, booy bëgg nit ki tam da nga koy bëgg te Yàlla rek tax.
Bu dee Sincère na.
Waaw, mais bu sincère la ñu
Waaw, d'accord, mais nag sincérité boobu nag mooy problème bi jamono yi. Aba, ñëwal ci côté.
Sincérité bi mooy problème boobu jamono ji nii. Man damay ñëw sama côté, man lépp dama koy xoolee sama bopp. Man fi ma nekk nii, ki ma Yàlla booleel nii, Yegle TV laa koy waxee, sincère na. Xoolul Aba dàllam bi baaxul wala yërëm bi xotteeku nag yooyu noonu. Xoolul loolu yëpp. Xoolul sama 1000 francs bi am wala sama xaalis bëriwul. Lépp li ma xamante ni am naa ko, jox naa ko, doy loolu na ko. Des fois da ngay testé jigéen. Une fois dama lay jox lu doy waar, yëkkati naa 10 000 francs jox ko. Tey jii, tey ma jox ko. Balaa muy tëddaat, ma demaat si moom, yëkkatiwaat 5000 francs di ko jox. Mu ne ma li nga ma joxoon jeexul ba tey.
Kooku, est-ce que xam nga sa soxna la?
Dëgg it.
Ok.
Espèce boobu moo raaw.
Moo raar.
Moo raar.
Moo raar si jamono yi.
Moo raar si
jamono yi nii nii nii. Jamono yi loolu moo raar, Caba.
Mais imagine loolu, imagine jigéen ñi ñu toll nii si Caba, su ma ko joxoon 10 000, balaa may tëdd ma ñëw joxaat ko 5000. Du ne ma non non, li nga ma joxoon.
Ah, damay jël parce que Yéene nga ko defee.
da koy encaissé. Gis nga.
Rafet.
D'accord, mu ngi noonu.
Gis nga.
Damay jël.
Xam nga.
Si loo boobu la bokk.
Non non, bokkuma ci loolu. Man dama bëgg lu baax, dama bëgg ku may jox may belli, di sañse, di def ba mu baax. Ba ma ko joxee damay jël, xam te damay jël parce que da nga ñëw yéene ma, fekk ma ma toog, ma jaral la nga bàyyi ñëpp ñëw jox ma, damay jël ba mu neex, def sama pochette, dem jënd sama sañse, soo ñëwee ma sañseel la ko. Nga daal di kontaan.
Fa mu ko teg yomb na de.
Ku nekk da ngay bëgg Nekkal non.
fi mu ko teg dafa yomb de. Waaye sàmm.
Mais yow yaa ko liggéey, yow da laa lew domb nga ñëw jox ma ko parce que da nga ma yéene. Tey jii ni yow bëgg nga tey jii suñ génnee, yow par exemple man ak yow Aba, ñu génn di dox, ñu dajeek Axma.
Axma.
Dajeeg man, dajale la keneen.
Axma bu ñu gisee dafay kontaan. Loo bëgg Axma gis ñu naan non, xoolal gel bi lii ak lii, non, da nga bëgg chaque jour may belli di nice. Moo tax jigéen da nga koy toppatoo. Man du ma bañ loolu, man loolu damay neex, damay bëgg xale yu góor yi di toppatoo xale yu jigéen yi.
Non, loolu c'est obligatoire. Jigéen dafa non Attends, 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 non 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 non, Caba, non, ñu non,
Kon nag bu leen ko bañ.
Man fi ma ñëw.
May ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Bu leen ma sopp piano piano.
Caba, Non.
Ndànk ndànk.
Caba, bul ñu jaxaseeg Sénégal. Waxuñu góor defal jigéen, mais maanaam jigéen bu doylu jamono yii, c'est rare.
Loolu ngeen bëgg a wax.
Très bien.
Loolu la wax.
Ñu doon doylu, ñu ngi doylu ba tey.
Loolu la wax, mais c'est rare.
Comprendre. Ñu doon doylu, ñu ngi doylu.
Waaw, d'accord, mais dama ni Non, kii, est-ce que mi ngi dégg moom?
Maa ngi dégg bu baax ndax xaaral Séeréer lañ koy wax.
Néew ñu amul. Néew ñu amul, néew ñu amul de, mais dañ ni daa raar jamono yi.
Mais ne
Mën nga jeex 10, benn nga ciy génne.
Non non.
Ah kay.
D'accord loolu.
Bien sûr.
Du ma d'accord.
Parce que ñun góor yi ñoo am benn philosophe bi ñuy doxee, ñun dañuy test jigéen.
Non non, testé wu leen, bàyyi leen, dañuy testé.
Non, si.
Man du ma d'accord loolu. Xale yi góor ñoo tàmm suñu waxee dara mu échec, ñu commencé dañu doon testé, mosoo leen testé.
Ñun dañuy testé jigéen.
Noonu ngeen def, am na góor ñoom noonu la ñuy def, bu ñu nekkee jigéen di ko wan ne dañu la bëgg, fekk bëgguñu la, bëgg la fowee moo leen tax a jug wala bëgg a xam loo toogaalee. Xam nga soo bañee wala nga am sa benn fulla, benn fayda boo leen wax rek ñu commencé dañ la doon testé. Non, testé woo leen, boo leen di kii ñu koy mooy loolu.
La moo la wóor, la moo la wóor test?
Non, daf ma leer.
La moo la ci wóor?
Parce que ñun dañuy toog entre jigéen di waxtaan.
Waaw, mais la moo la ci wóor? La man foo ko teg?
Comme yéen yéen boobu ni ngeen toogee waxi bandi, ñun jigéen ñi noonu la ñuy toogee di waxtaan waxtaanu àdduna.
Waaw.
Parce que des fois nga nekk ak sa copain.
Ñun ñoo wax waxu bandi, ñoom ñoo wax waxi àdduna
ñun ñuy wax àdduna léegi fu ñu ñëwee ma ne ko waaw.
Man souvent damay toogal ci ay góor laay toogal, lu ci ëpp ay góor laay toogal di waxtaan.
Man dama laa bëgg.
Di waxtaan ak ñoom parce que dama xam seen yëfi bandi yi ngeen di def.
Non, non, mënoo
Xam nga Xam parce que man di may gis nii, néew ma am ma ay xaritu jigéen, mais ay xaritu góor laa ëppale.
Noo ko xamee?
Parce que man damay toog ak xale yu góor yi, ñu may yokku xalaat, di ma wax defeel nii, moytul nii, parce que tamit souvent ci góor dañ koy faral di gis buñ toogee entre ñoom: ah, démb booy bi lii laa ko def, démb booy bi loolu laa ko, parce que yéen a njëkk a ñàkk sutura que ni jigéen ñi.
Macha Allah.
Non, non.
Yaa ngi dégg? Am na jigéen ñoo xamante ne ñu defal ko si seen copain ñëw wax ko.
ñun maag Axma bokkuñ si.
Man moom bokkuma genre yooyu. Yaa ngi Non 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 non.
Maag Axma de bokkuñ ci.
Bokkuñu si.
Waaye yéen taxaw leen ma, mais dafa am ay góor yoo xamante ni Yàlla moo leen bindee noonu, moo leen bindee lu ñu def ak jigéen rek dañuy toog ak seen xarit yi di koy wax.
Bokkuñu si. Waaw kay.
Yaa ngi dégg?
Am na Am na, bien sûr, am nga dëgg. Li nga wax nii da nga la koy nangul.
Waaw, di koy Ni mu amee ci góor Ni mu amee ci góor ci jigéen.
Ça existe. Mais nag li ñu wax nii Mais tamit li ñu wax nii, ça existe, da nga ñu koy nangul.
Non, dama leen koy nangul, mais li ngeen wax laa ne du ma ko d'accord, jigéen ñëpp yemuñu.
Non, waxuñu jigéen ñëpp a yem.
Ah, man de
Bàyyi di ñu jaxase ak àdduna. Waxuñu jigéen ñëpp a yem, dañ ni
Maa ngi woo waa Rési ñu ñëw jàppale ñu.
Mais dañ ni daa raar.
Mais ne lu tax ngeen ne
Rareté boobu noonu da nga ñu koy nangul.
Non non, raarut.
Ok.
Non, du ma ni dafa raar. Parce que li ma wax sànq rek.
Aba, yow loolu dund nga ko yow.
Fukk yu baax yu fukk yoo gis benn moo ci baax. Non, du ma d'accord.
Ok, bien sûr.
Non non.
Parce que jamono yi xale jigéen ñi dañu matérialiste de trop.
Mais ku mu neex ku sa copain am dina ko defal.
Bëri na fi. Bëri na fi.
Bu la neexee nga belli.
Non, doo yem sa copain.
Mais yow mi nga xam est-ce que
Non, doo yem sa copain.
Mais foofu la
yow yaa ngi yem ci moom?
Non, doo yem sa copain. Non.
C'est que yow
Yéen góor ñi yéen a fi dàkk doxaan, parce que góor da ngay gis benn góor bu léegi jomboo leen sax doxaan xaritu seen xaritu gel, jomboo leen doxaan ko. Nañu xam ne dëgg man du ngeen pëti si plateau bi, jommoo leen doxaan seen xaritu gel, parce que des fois da ngay ànd ak sa copine, nga présenté ko sa copain, mu di suufu la. Ngeen di doxaanante.
Sa copine quoi.
Ah, dañ la koo def, yaa mel ne sa xol baa ngi jóg, daa mel def nañ la ko de.
Non, pas dañ ma ko def, parce que fii koo gis rek, koo gis rek.
Léegi loolu sa copine bee bon wala sa xarit bee bon?
Non.
Sa copain moo bon wala Non.
Ñoom ñaar ñëpp a bon, waaye góor ki moo gën a bon.
Ku jigéen kay yees.
Parce que góor ci boppam moo doyluwul, nañ waxante.
Loolu.
Dafa am sax, na ma Yàlla baal, ay góor yoo xamante ne dañu doyluwul.
Mais pourquoi góor war a doylu ci jigéen?
Parce que am na góor ñoo xamante ni dañuy xemme, bëggatuñu.
Lan moo tax?
Tooy romb kalaatu axma gi nga xamante ni ñoom mooy loolu.
Mi ngi may tuumaal de.
La ñuy nekk di gëm-gëm naan benn bii benn bii.
Mi ngi may tuumaal de.
Xam nga xale yu góor yi ci boppam dañu foog ne lu jekk wala lu mollu ne rek ci ñoom la jëm.
Mais attends, pourquoi góor war a doylu ci jigéen? Loolu c'est obligatoire.
Pourquoi?
Góor war a doylu ci jigéen, c'est obligatoire.
Non.
Bien sûr, parce que yow mënoo da nga am
Non,
Yàlla moo ne wut leen ñeent.
Waa ñeent yooyu ci kaw yow nga am jabar. Mais en matière de gelam.
Man dañuy wër, dañuy wër di xool.
Non, Non, ñu instant yi ñu ngi ci sëy.
Dañuy wër.
Ci sëy la doon wax.
Waa ci amour lañ nekk tey, parce que loolu yëpp moo ko tënk.
Dañuy wër.
Yaa ngi dégg? Mais dama ni xale yu góor ñoo gën a tëradi fii, na ma Yàlla baal, da ngeen a tëradi, tëradi ngeen, ay bandi ngeen, ay saay-saay ngeen. Yaa ngi dégg? Dañuy dugg ci xelu xale yu jigéen ñi, jaxase ko, xam nga, lëmbe ko, dugg ci seen yóor yi, dugg fii, génn fii, genre axma yi nga xamante ni xam nga. ay bandi lañu doon.
Mais pourquoi Axma? Pourquoi Axma?
Non, parce que xam nga tey jii ne dañuy waxtaan entre góor, xam nga yow boo
Man dama ne man li ngay wax yëpp d'accord ma si.
Attends, Lan moo tax Axma quoi?
Li ngay wax d'accord. Waaw. Li ngay
Non, dama xam ne non, yéen ñaar ñëpp, parce que kii moom boo ko gisee ni mu tuutee xam ne moo gën a saay-saay.
Ya.
Tey jii nii damay wax en matière de yéen, bàyyi leen di xas jigéen ñi naan ay jigéen ñi dañu bëgg lii, dañu mais jigéen da ngay belli.
Mais lan mooy belli?
Belli.
Bañu ko belli, man sama copain, sama copine, man sama copine Attends, man sama jabar.
Belli mooy toppatoo sa yaram, sa copain bu ko amee.
Ndeysaan.
Sama jabar, ñaanuma Yàlla génn ànd ak sama jabar ñu koy yërëm.
Waa Yaay ngeen seen.
Kenn ñaanu ko.
Ñaanuma Yàlla ànd ak sama copine génn ñu koy yërëm.
Dafa jaawale.
Mais waxuñu côté boobu.
Voilà,
Bu jigéen daa war a defaru, jigéen daa war a belli, sa copain am na droit may la. Mais Non, attends, attends.
Affaire xaalis. Mais tey xaalis boobu boo ko amul.
Affaire matérialiste nañu wax ci jigéen ñi jamono yi, booy wër fukk yi, booy wër benn nga ciy génne. Te loolu c'est ça existe.
Mais jigéen
Man loolu laa wax, loolu te loolu
Bëgg lu baax, sa copain yéen dara doyu leen.
La.
Dara doyu leen yéen.
Non, dara doy nañu.
Bu la sa copain mayoon 1 million, nga gis ku la may 2 millions, nga dem foofu.
Mais ça dépend ci sa copain ni muy dundee ak yow.
Non, never.
Parce que tamit yow Non.
Du d'accord, du d'accord mukk.
Never.
Parce que déglu ma, déglu ma, dañuy waxtaan, waxtaan wax dëgg da cee bokk.
Du d'accord mukk. Du d'accord mukk.
Yaa ngi dégg? Waxtaan wax dëgg da cee bokk, parce que tey jii nañ waxtaan, nañ wax dëgg. Yaa ngi dégg? Parce que yow da ngay ñëw di gëmloo sa gel ni ko yow kese yaa fi nekk, or que ni loolu amut. Yaa ngi dégg? Te soo souvent nag dama koy faral di gis xale yu góor yi, ñoom suñ amee seen gel yi, suñ amee yeneen far, seen xol yi day bon, ah, seen xol yi di jeex, te or que ni ñoom li war ci seen gel yi duñ ko def.
Mais attends, mais man wax naa ko, waxaat naa ko, mais wax naa ko, waxaat naa ko.
Di sonal nit ñi,
C'est
Man benn copine la am.
Benn Benn copine nga am.
Benn copine la am man. Waaw.
Waa léegi yow sa copine boobu.
Te wax naa ko.
Sa copine boobu, est-ce que leer? Est-ce que leer na ko?
Yow Waxal sa copain.
Sama copain.
Waaw.
Ba duma ko wax fii. Man wax naa man tamit.
Loolu lay wane ni mooy li ma doon wax sànq.
Bañ a wax naa ko ba nga jaar ci.
Li ma ko doon wax sànq rek moom la ñëwaat nii.
Non.
Wax naa ko ba nga jaar ci.
Man benn
Mi ngi noonu.
Moom la ñëwaat.
Mi ngi noonu, wax ko.
Non, duma ko wax.
Ah, mi ngi noonu.
Duma ko wax parce que Du ku may toog fii parce que xale jigéen dañu gaaw.
Sañoo ko, parce que xam nga tax sañoo ko. Aba, Waxtu baa ngi ñuy xoj, gars yi ngi ñu signalé ni waxtu bi ñëw na fi mu doon neexee nii.
Ma ni dama ni Si moom.
Li dañ koy nii.
Neexee lii dañ koy bantuwaat.
Waaw.
Kii du ma ko may dara.
Non, li dañ koy bantuwaat.
Du ma leen may dara.
Abaa, ñu bàyyi la nga tëj.
Fu ma koy tëjee mooy ki ko jox cheveux bi ak ki ko jox yére bu sol yi, leer na ma ne Fa laa koy tëjee.
bokkul. Caba, ñu bàyyi la nga tëj yow.
Di nuyu baax a baax gars yi doon suivre, ah, di nuyu waat waa Grand Dakar ñaatali biscuiterie Aba la vrai vrai la woon, di leen siyaar, di leen bëggee bu baax a baax.
Jox la rendez-vous, li dañ koy yeggale.
Dañ koy yeggale ndax si sa caw mi fi ñu bëgg a teg du ma ko nangu.
Acca Caba, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Suite bi du ma leen may dara, ñoom ñaar ñi dañu bëgg a sot, mais du ma ko nangu, ah, ndax nee naa nag li duuf ci nag bi du xaj ci cin li. Dañ leen di jox rendez-vous, di daje, waxtu moo ñu xaw a xoj. Di jaajëfal ñi nga xamante ni tamit ñoo ñuy siifu saa su nekk. Cey lii la ñuy wax ñun tamit cey ñun.
Ki la jox lippo bi bu ko fàtte. Gërëmaa
Waaw, di nuyu tamit sama rakk ju baax ji tey moo jaax ci sañse bu nice bi muy caaci.
Sa copain bi laa wax nga naa ma sama rakk.
Gërëm bu baax a baax ñi jàppoon ci liggéey bi, ku ci mel ni Saw, ku ci mel ni Amdi, ku ci mel ni Assane Baron, ñoom ñëpp ñëwoon ci liggéey bi, ku ci mel ni Papa Top Prod, ñoom ñëpp techniciens yi newoon ci yëf yi ba daal di ba yëf yi daal di yemb ci xarale gi ba mu daal di yemb. Jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ni c'est un ami, un frère pas comme les autres, kooku moo di Zal Fashion ca Colobane. Zal, maa ngi lay kontaane bu